Am na solo. Kon nag professeur, ñu dugg nag ci yonent Yàlla Moussa, ndax boo xoolee sa montre fi mu ne nii 21 heures tegal na 26 minutes. Ñu dugg nag ci yonent Yàlla Moussa fa nga yemoon, xam naa ne gars yi ñu ngi koy xaar.
Waaw, xam naa ni Moussa presque mën naa ne jeex na.
Bu ñu ko jeexalee, xanaa yonent Yàlla Daawuda la ñuy song.
Waaw, ba tey Daouda, xam nga comme dafa am benn polémique ci Alyasa.
Elisa ak Ilias.
Ak Ilias, dafa am ñoo xam dañuy wax ne dañ koy dugal ci avant diggante Moussa ak Daoud. Am ñu ne déedéet, ginnaaw Daouda la ñu ñëw, mais nag li ëpp dañuy ginnaaw Daouda la ñu ñëw.
Moom Ilias ak
Ak Isa, xam nga ñoom ñaar presque benn période la ñoo daje. Ñoom ñaar ñoo bokkoon bi leen buur bi dàq, ñoo bokkoon dugg ca grotte ba. Dinañ si ñëw bu ñu ci egsee.
Incha Allah.
Donc kon nañ ñëw ci Daoud après Souleymane, soog a ñëw ci Ilias ak Yasa. Donc mooy Élisée ak moom mooy Élisée ak Élie.
Ak Eli.
Élisée mooy Alyasa. Élie mooy Ilias. Dégg nga, mais donc ay prophètes lañu yoo xam ni cité nañ leen ci 25 prophètes, ils font partie.
Alyasa.
Waaw, di nga dégg Seydi Hadji Malick cité ko ci xilaas ci Cité na ko bi Adama.
Falaa budda bi, wallaay ndeysaan. Wa Daawuda, Yanqubin, Suleymaan, Yusufin.
Wa Ishaq,
Ismaila, Ilyasa, Junnati.
Junnati, Wa Moussa.
Wa Haruna.
Wa Hayuban wal Yasa wal Yasa wal Yasa.
Waaw, wa Moussa wal Yasa mu ngoog.
Voilà, ba foofu la.
Wa Isa al wasilati.
Waaw, mu ngoog, ala kulli xaal.
25 yi la indi ci yi, 25 yi yoon Yàlla indi ci Alquran.
Waaw.
Moom la Cheikh El Hadji Malick indi ci Falaa Budda.
Ci Falaa Budda, mais nag indiwu ko par ordre, daf ko indi ci par rime.
Waaw, maanaam ni mu ko ni mu ni nga xam ne darurat sha'r nangu na ko, maanaam du way wi du damm.
Waaw, boo déggee nag tudd ci Ibrahim su ma awilin lu xullati la ko tuddee.
Xaawi li xullati.
Waaw, mooy soppe ba. Moo doo tuddul tur wi carrément, mais daf ko woowee rek.
Da ko woowee même yonent bi dafa ne wa shafiu fiina. Wa shafiu fiina fi liqaa'i wa kulluna sawal xibbi mawsuufun.
Bi ruhbin wa rahbati.
Noonu la ko indee.
Waaw, noonu la ko indi.
Am waaw, noonu la ko indee ci moom, yonent bi indiwul turam directement.
Waaw.
Mais daf ko indi, daf ko tagg ma.
Voilà, xam nga nit mën a dégg daal mais indiwul Ibrahim. Bu ko nit déggee da nga naan indiwul Ibrahim. Adama, Idris, wa Xoodin wa Yunusin wa Lootin wa Nooxin summa awilin li xullati. Wa Daawuda, Yanqubu, Suleymaan, Yusufin wa Ishaq, Ismaila, Ilyas junnati wa Musa wa Harun wa Xayuban wal Yaxse wa Zilkifli Yaxya.
Suma Isa al wasila.
Kaza Zakariyaun Suaybun wa Salihin.
Taqina radda daayni.
Voilà, kon donc dafa indiwul.
Kulli waxlati.
Da ngay, voilà, noonu la, mais ala kulli xaal.
Ali baytil Mustafa jamu shamlina.
Waaw, ok, baytil Mustafa donc bu la neex nga ni tudd na ko, comme nee na baytil Mustafa, ala kulli xaal tudd na ko. Léegi yonent Yàlla Moussa noonu la defa Xudar. Wala Xaadir ci ñi d'accord, ñi Xudar, bu la ci neex wax. Dañuy wax naan diw kii de moo mag Xudar.
Waaw, moo xaar, waaw.
Kii de moo mag Xudar.
Kii moom ah yaa mag yonent Yàlla Xudar.
Bi ñu teewee ñoom ñaar ba jeexal dëkk ba, Moussa toog ni Xudar: "Damaa bëgg nag léegi, damaa xiif, bëgg ñu lekk dara." Xudar ni ko: "Kon ayca, nañ toog xaar Yàlla mu indil ñu." Daal di toog moom, Moussa toog jàkkaarloo moom. Xudar ñaan Yàlla: "Joxal sa jaam yi lu ñu lekk, xiif nañu." Mu jékki-jékki gis génn kéwal gu jóge ci asamaan si wàcc seen diggante. Xudar ni ko: "Ayca, bisimilah." Commencé di dagg di lekk. Moussa ni ko: "Déet, defal ndànk, duñ ko lakk." Mu ni ko: "Ah, sa côté dafa ñuul, ma de sama féete weer ñor na." Moussa xool gis côté moom di gas-gase di nàcc, mais côté Xudar moom lépp ñor xom. Mu jaaxle. Xudar ni ko: "Yéen kat da ngeen di pexe, te man du ma pexe, damay ñaan Yàlla. Te Yàlla nag boo ko ñaanee bu lay may day matale, waaye booy pexe nag da lay bàyyi ak say pexe, yaay defal sa bopp li ci des yëpp."
Wallaahi, wallaahi.
Li ci des yëpp yaa koy defal sa bopp. Waaye bu la Yàlla joxee doo ci am coono, du manqué dara. Waaye boo pexee nag, ah, Yàlla bàyyi la ak sa pexe. Moo tax nit li mu pexe lépp ay loraange la ko jural.
Waaw.
Xudar nekk ni ko: "Kaay ñu séparé wu fii." Doo ko wax nag gaal ga la ca xew. Dafa mel ni sax loolu yëpp tuddoon naa ko, ah, suma juum. Yi yëpp waxoon naa ko. Daan ne ko: "Gis nga ñooña famille ba ko moom nii la ñu mel, kii làggi la, kii xiibon la, kii silmaxa la. Te buur ba ca dëkk ba, bu ñu demee fii ki weer ci kanam dana nangu gaal ya fa baax, ndax dafay préparer benn campagne boo xam ne dafay soxla ay gaal. Benn guerre bu mu war a def ci ma bañ mu jël ko, moo tax ma saboté ko. Bu ko defee du ko jël ndax ñu mën a continuer dund. Kon ndekete da leen a sauvé." Te ku gis ni mu agiré, kii dafa yàq.
Waaw.
Moo tax li Yàllay def ak li nit di àtte bokkul. Yàlla la muy defaree ak li nit ni mu jàppe noonu lay defaree bokkul. Léeg-léeg nga defaral nit, ndekete da nga koo yàqal. Léeg-léeg nga yàqal nit, ndekete da nga koo defaral. Moo tax yàq ak defar ci Yàlla rek la nekk, nekkul ci nit. Nit mënu ko.
Wallaahi.
Nit mënu ko. Nattub Yàlla, dogalub Yàlla da koy jaare ci say loxo rek. Mu ni ko léegi xale ba nag, mu ni ko xale booba kat bu màggee ab yéefar lay doon, te yaayam ak baayam moom dong la ñu am ci doom ma, te bu màggee dana xiirtal ay waajuram ñu fekk ko ci kéefar ga ñu nekk, te boobaa ñoom ñëpp dañuy ànd dem safara.
Léegi nag ma rey ko ci xaleem mu texe, ay waajuram danañ am beneen doom boo xam ne jullit lay doon, dañuy ànd ñoom ñëpp ñu ànd dem aljana. Mu ni ko waaw, miir bi nag? Mu ni ko miir bi kat dafa am génn góor gu baax, am ñaari doom, yor jenn alal, di waaj a génn àddina, yëg ko. Mu dem gas ci taatu miir boobu, dugal ca waxande wa, suul ko. Daa di defar plan bi, def ko ay téere, takkal ko ñaari xale yi pour que bu ñu màggee, Yàlla xiirtal leen ñu tekki téere ya, gis plan bi, mën a dem jot ci alal ja. Yàlla xiirtal leen. Xam nga loolu c'est très important. Mooy góor gi bi mu defee dénk, Yàlla la dénk, takkal ko doom yi. Mais takkal ko doom yi, ça ne veut pas dire doom yi dañ ko ba doom yi dañuy gis téere dagg rek sànni dem seen yoon. Waaye Yàlla moo leen di xiirtal, dajji leen ko, ñu dajji ko, xool, gis ci ay plan. Mu ne ko waaye gis nga lii yëpp ma def. Mu ne ko waaw, c'est loolu gën a am importance sax ci wax ji mooy loolu. Xudar ni ko defuma ko sama coobare de, Yàllaa ma ko sant.
Yàllaa ma ko sant ma def ko.
Moo tax ma def ko. Nekkul ni maa décidé ni xaaral ma def ko. Même su ma gisee ni xam ne xale bi ab yéefar lay doon tamit.
Te Yàlla sant ma Dëgg la.
te Yàlla sant ma ko, du ma ko def dara. Amu ci droit. Waaye Yàllaa ma ko sant, moo tax ma def ko. Daal ni ko yow nag nañu teqalikoo fii ñu dem. Xam naa ni yow moom mu Moussa moom bi mu joomee bi ko xaatar ne na ma Moussa da ngaa defee ni yaa ma gën.
Mu jaaxle.
Waaw, foo xamee sama tur?
Mu nettali ko nag la mu waxante woon ak.
La mu waxante woon ca Ca Shuayb ba.
Shuayb.
Ni ko ba nga demee Madina, Madiana, te toog ca taatu garab nga xiif di la rey. Nga ñaan Yàlla na la jox loo lekk. Ba nga demee ci kër góor ga, ba mu la joxee cere ak meew, da nga ni ko suur naa, ndax da ngaa jàpp ne da lay fay moo tax. Léegi nag nga bëgg may lii may def ma ciy laaju pay, xanaa da ngaa defe ni yaa ma gën nag.
Est-ce que mun ko foo ma xamee?
Waaw, moo tax am ñiy laaj ni ndax yonent dana am ku ko ëpp xam-xam. Aha kay, xam nga du ëppante xam-xam, waaye bu ñàkk a bokk xam-xam la.
Ñàkk bokk xam-xam.
Ñàkk a bokk xam-xam la. Xam-xam mën nga ko bañ a tuddee ëppante, mais wuute. Ki xam fiq ak ki xam miraas, boo ne ko ëpp xam-xam.
Da ngay jaxase yu bokkul.
Voilà, boo nee Cheikh Tidiane ak keneen, Cheikh Tidiane sunu patron.
Ah, Cheikh Tidiane Kébé.
Cheikh Tidiane Kébé.
Professeur Cheikh Tidiane Kébé.
Professeur Cheikh Tidiane Kébé.
Waaw, boo nee waaw moom.
Mook Mook Jabel Kouyaté, ku ëpp xam-xam?
Jabel Kouyaté. Waaw, yaa ngi jaxase.
Ñu ne Waaw, ñu ne kii kat spécialiste la ci miraas, kii kat spécialiste la ci leneen. Kon du bokk, kon ëppante xam-xam nekku ca, wuutee xam-xam dafay am. Te même benn xam-xam bi ngeen am, mën ngeen cee wuute ay dégg-dégg.
Dëgg da dëgg.
Ndax Yàlla moo d'accord ni am na ci Alxuraan aaya yoo xam ni am na différentes firin déggin. Loolu am na. Yàlla wax ne am na ci aaya Alxuraan yoo xam ni kenn xamul la muy firi. Am na ci aaya Alxuraan yooyu ñépp xam li muy firi.
Waaw, parce que même xam nga booy jàng da nga boo ne alif lam mim, da nga naan Yàlla moo xam lam ci nam.
Waaw, mu ngoog. Moussa nag noonu la fa jógee, ànd ak waa bànni Israël, ñu continuer nekk ci seen wër googu ñuy wër. Seen suuf boobu nga xam ne ci lañ bëgg a ñibbi, muy la terre promise, muy fa ñuy wax Palestine la, wala boog fii Israël nekk tey la. Waaye daal Cham la. Yàlla gëlëm loo leen, ñuy wër Sinaay rek, presque tuuru Sinaay boobu. Fa lañ nekk rek di wëndeelu daanaka pendant 40 ans, pendant 40 ans. Bu léegi nag bu ñu demee ba ci benn dëkk, léeg-léeg toog fa, jógewaat fa, àndandoo di dem, am ñu fa des toog, ñoom commencé ab commerce muy dox, ñu toog foofu ñoom. Léeg-léeg ñu dem beneen dëkk, am ñu fa des. Ñu ko ñu bàyyiwaat dëkk boobu dem fi feneen. Noonu lañ ko jàppoo ba mu jigi yonent Yàlla Moussa dee jot ci moom.
Ndeysaan.
Moo tax tomb Moussa polémique la. Xam nga nag jamono ji tey moom, boo nee yonent sàngam tomb, parce que da ngay jekki gars yi jekki rek génne la benn bàmmeel ni la bàmmeel yonent Yàlla Moussa la. Ca Jérusalem wala ca Palestine wala ca fenn, ma ngi ci jumaa ja, mënoo ci dara, amoo benn preuve, mënoo koo prouver ci dara. Moussa ak léegi 4000 ans la. Ñu jekki-jekki rek, waaw, ñu jekki-jekki rek ni la wala 3000 ans la, en tout cas moins de 4000 ans, 3000 ans 100 ans, 3000 ans 120 nangama. Nga jekki-jekki rek ñu ne boset génne benn bàmmeel ne la bàmmeelu Moussa la. Waaye Moussa daal bi mu génne waree génn àddina, malaakal mawti dikk na ci moom. Am na ñu wax ne nag Moussa daa dóor malaakal mawti. Loolu nag confirmé wu ma ko. J'en sais rien, parce que mënuma comprendre Moussa di dóor malaaka.
Parce que mais gars yi dañ dafa ragaloon dee lañu wax.
Waaw, mën na ragal dee, ñu bëri ragaloon nañ dee, mais yonent Yàlla Ibrahim bi mu waree dee ñeme wu ko woon. Ñeme wu ko woon.
Parce que discuter ak malakul mawt.
waaye Ma ngoog boobu moom Jibril la dikk, nekk ak màggat, ñëw seet si ko, ñëw seet si Ibrahima. Ñëw dugg toog naan ni di lox kat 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 ba di bas gimiñ gi mënut a tëju bu baax.
Loxo yi di kat-kati. Mu ñëw toog, Ibrahima xool ko, yërëm ko. Daw indil ko lekk, ñëw tegal ko. Góor gi jël li muy naan nii. Mënut a fexe ba jëmale ko ci gémmiñ gi. Ibrahima di ko xool, découragé quoi, ni chet tët, waaye lii moom mbaa du àddina ku fi nekk nii ngay mel, nii ngay mujj màggete mel nii. Yàlla ni ko waaw waaw, boo màggetee yow it nii ngay mel. Mu ne ko kon naa fi jóge.
Ndax bëgguma mel nii.
Bëgguma mel nii. Parce que boo fi toogee yàgg continuer noonu ngay def rek.
Waaw.
Da ngay mujj rek doo am benn njariñ. Ñuy yenoo ko, yenoo ko, jóg ak a teg.
Di weer ak a weer rek.
Di weer ak a weer, ngay loxo di kat kat yi guddeeg bëccëg. Balaa caag nga wàcc liggéey, noppalu.
Ah, mais nag yàgg Mais professeur, yàgg fi neex na nag de.
ñibbi aljanna. Yàgg fi néew ba neex fu lu ci neex.
Waaw, bàyyi leen, nañ fi yàgg rek, yàgg fii.
Ah waaye fii dara neex fi. Moussa noonu la génne. Ñu ne Moussa ñaan Yàlla ni ko kon bàyyil ba sama digganteeg ardul Ijaz wala la terre promise mu tolloog boog saanu xeer.
Ndeysaan.
Naa jege, maanaam naa jege foofu.
Ardul Hijaz.
Waaw, léegi nag fan nga ñuy limité loolu ci jamono boobu? Fan lañ jàpp ni fii mooy la terre promise, wala fii mooy suuf si Yàlla barkeel. Fii mooy suuf si nga xam ne moom la Yàlla barkeel. Cham booba instant foofu am polémique, différence lan moo doon Cham réellement. Am ñuy gosé ne Cham Palestine rek la woon ak Israël d'aujourd'hui. Am ñuy déedéet, Cham mu ngi nekkoon Jordanie ak Liban ak Palestine ak Syrie. Am ñu ne noonu Cham dafa ñëw ba Égypte. Donc dafa am ay polémique. Waaye daal fi nga xam ne fa lañ denc Moussa, ñëw na ba nga xamante ni si toll na sànnu xeer, maanaam bu nit sànnee xeer fi mu mën a yem.
Mu ardul Hijaaz.
Pour mën a dugg ci te territoire boobu. Fa la yem, fa la génnee àddina. Yonent bi bu ngeen bu ma ñëwoon, bu ma fa demoon, danaa leen wan fañ ko denc. Yonent bi nee na leen bu ma demoon foofa, danaa leen wan fa ñu denc Moussa ak xeer yu xonq yañ ko jale ca bàmmeelam. Ay xeer yu xonq neen lañ teg ci kaw bàmmeelam. Ndeysaan. Mu ne su ma demoon foofu moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu ne kon danaa leen wan fi ñu denc Moussa, lu tolloog sanu xeer ci digganteem ak Cham, ñu bàmmeel baa nga fa tëdd ci wetu wenn tund, ñu def ci ay xeer yu xonq.
Mais moom kan moo ko rob foofu? Malaaka yi ko rob wala nit ñi?
Ñi mu àndaloon.
Ñoo ko rob.
Waaw, Haarun ma nga fa.
Waaw, rakk.
Ñoo ko ànd defar ko, waaw. Rob ko, continuer seen voyage boobu, continuer di errer ci seen ngëlëmte googu. Loolu nag moo yóbbu bànni Israël partout dans le monde. Moo tax réew bu dem am na ay juifs, les juifs d'Europe, les juifs d'Allemagne, les juifs de France, les juifs d'Afrique, les juifs de nangam, les juifs de nangam, partout dans le monde. Te fu ñu fa nekk ñoo yor économie dëkk ba. Yàlla leen defal loolu. Moo tax Yàlla li muy maye nanguwu ko. Boo defee ay tooñ it, mën na laa teg dara ci sa kaw lim la may. Bala maye gëm la may dootu la jariñ dara. Est-ce que di nga wax ji?
Waaw, dëgg la de.
Wala dootu la jariñ lu bare.
Dëgg la de.
Waaw, boo ca tooñee, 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 tooñ ba mu teg la ca dara, da la cay teg dara, mais mën na ko bañ a nangu. Mais teg la dara parce que lii lu ñu ñaan ba mu xas ba joxe ko la te dootu ko jëlaat.
Mais ci may gi la lay punir.
Mën na laa punir ci sa may googu. Wala mu teg la leneen loo xam ne day tax yow sa may googu dootu la jariñ dara.
Waaw.
Bànni Israël ñu ngi yor alal, mënuñoo am suuf, mënuñoo am jàmm.
Wax dëgg Yàlla.
Kon alal ji lu muy jariñ?
Di roñ roñ rek.
Mu fu ñu nekk ci àddina bi, ñu am ñu leen di xeex, di leen rey, di raciste ci ñoom. Ñi dañ leen a war a éliminer, ay juif lañ, baaxuñu. Fu ñu nekk ci àddina daanaka làqatu la ñuy dundee, donte ñoo yilif àddina bi. Du ñu am liberté bu mën a jaxasoog ñenn ñenn, bugguñoo jaxasoog ñoom. Ñu bare ci nit ñi bugguñoo jaxasoog waa bànni Israël. Boo nee juif nga, dootuñu sëy ak yow, duñu la may jabar. Boo nee juif nga, ñu ne baaxul, na fi jógee sa na sori.
Dañ leen sib.
Ñëpp a leen sib.
Waaw.
Kon donc seen dund ci kaw suuf mënul neex. Ñu dese seen Israël googu rek lañ nekk, donte bu ñu doon am 1000 milliards tamit, raj rajo lañ fa nekk. Ba pare Yàlla def ci seen diggante ak noonoo goo xam ne kenn xamu ko.
Dañu bañante seen biir.
Ñoo gën a bañante ci seen biir. Dañuy ànd nii ci bu ñu ñàkkee pexe. Bu leen gisee da ngay foog ni ñu ànd lañu, waaye ànduñu. Ñoog bànni ñoog nasaraan yi ñu àndal ànduñu de. Ñoo gën a bañ nasaraan yi. Waaye fi ne dañoo soxla nasaraan yi pour xeex jullit yi. Moo tax te bis bu ñu massacré woon jullit yi bañ jeex, ñoom dañuy xeex nasaraan yi. Israël yi buggul kenn. Loolu la ñu xamul, bugguñu kenn. Seen bopp rek lañ bëgg. Gëmuñu Yàlla, gëmuñu benn yonent, topp ñu kenn. Yonent bu fi dikkit da ngay wax li leen neex, li dëppook seen bëgg-bëgg. Bu ko wootee yow ñu sàkkal la pexe, wala boog li fi Yàlla wàccee ñu dindi ci li leen neexul, def ca la leen soob. Loolu moom mas a doon seen biir.
Falsifié.
Falsifié. Mu njaga noonu la waa bànni Israël di eere ci àddina, di taxawaalu ci àddina ba tey. Loolu mosuñu cee jóg. Moussa noonu la génnee àddina, ñu denc ko. Ñu mujj gi ñëw installé wu Partout dans le monde, ba ci guerre mondiale bi Hitler, ci lañ leen soog a déporté fii ñuy tuddee Israël tey. Est-ce que gis nga ba 1900 la?
1940, 1918.
1918.
14 18.
14 18.
Waaw, 14
Ba 14 18 fekk na booba ñoom amaguñu Israël gii ñuy tuddee Israël tey, nekkugu fa, dëkkuguñ fa. Palestine la boobu, loolu Palestine la.
Ba 14 18.
Ba 14 18 foofu loolu Palestine la. Tu te rends compte? Mais Ben Gurion bi muy am intention ak yenn kii bi seen intention, ñoom xam mu bëggoon njëkk si Afrique. Afrique lañ bëggoon ñëw ut fi suuf.
Suñu Afrique gi.
Suñu Afrique gi lañ doon dëkk si. Mais dafa capoté, sottiwul. Après ci lañ lijjantee ba am foofu, te anglais yi ñoo leen ko jox. Anglais boobu ñoo contrôler Palestine. Ñoo ñëw ni léegi il faut que dañuy jox partie bi Israël ñu dëkk fi. Léegi ñoom ñoo ñëw diviser Israël, Palestine ñetti partie: Jérusalem ak partie juive yi ak partie palestinien yi. Ñu ne fii israéliens ñoo fi dëkk, fii waa Palestine ñoo fi dëkk, fii di Jérusalem nag.
Kenn moomu ko.
Kenn moomu ko.
Koy seq.
Leeragul, waaw, leeragul, mi ngi noonu. Est-ce que gis nga façon boobu?
Kon anglais yi kon ñoom ñoo jaxase réew moomu rek.
Très bien, ñoom ñoo indi fitna bu parce que c'était impossible ñu jël loolu jox ko Israël. Xam nañu Israël mënugu ko jël léegi parce que amagul doole, dëgëragul, toogagul. Est-ce que dégg nga li ma la wax, s'il te plaît?
Toogagul pour jël ko.
Ñu xam ne waaw, te fii dañ ko bëgg ñoom te mënuñu koo imposer léegi. Ñu ne dañ ko def benn zone de conflit, dañ ko def benn zone de espace libre boo xam ne tuddewuñ ko kenn. Bu ko defee bis bu demee ba Israël toog ba dëgër ba am doole, mën na ñëw rattraper ko, mën ko récupérer, taf ci boppam.
Mais ñi ñoo
Caay caay googu lañ fa def.
Ñi ñoo bon.
Ñu ngi noonu lañ moo tax nag fitna boobu nekk fa ba faw, parce que Israël dafa ni moom foofu. Israël kenn xamul fii seen suuf dëgg dëgg dëgg. Bu fekkee ne am nañ dëgg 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 suuf, Irak la.
Fa lañ bokk.
Fa lañ dëkk, Koofa lañ jógee. Koofa lañ jógee. Bu fekkee ne dëgg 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 am nañ vraiment fu ñu mën a considérer fi mooy fa Yaqub dëkkoon, Koofa la.
Mais ñoom koy kon ñoom dañoo bàyyi seen suuf di xëccoo suufu jàmbur.
Waaw, mais xam nga après comme ñoom dañoo tas ci àddina bi, nekk fépp, nekk fépp. Palestine yàgg nañ fa de, dañoo nekkoon Palestine.
D'accord.
Mais dañu fa fekk ay Palestiniens ñu dëkk fa. Ñu ñëw jaxasoo ñoom dëkk fa, dem ba mujj gi xaw a contrôler mbir yi, yor ko. Yonte Yàlla Souleymane juddoo ci ñoom, nekk juif. Xam nga dafa doy doy waar. Daouda, Souleymane ay juif lañ, loo ci man.
Xam nga yow sa waxtaan bi passé yaa ngi wax ni sax même Makkatal Mukarram am nañ fa ay éléments ñoom, parce que ñoom du ñu ñëw imposer pour jël nguur gi, mais dañuy fexe ba samp fa doomu réew mi.
Mais bien sûr.
Te moom lay ñoom lay doon.
Mais bien sûr, Màkka xam nga yonent bi daf leen faa génnee ci xeex. Bi ñu leen fa génne, dañoo mujj gàddaaye Màkka génn. Bu ñu génnuloon Màkka nga wax tey nga xam.
Ah.
Laa ilaha illallah, kon heure bi fekk na Màkka ñoo ko moom. Mais da yonent bi dafa defoon ci jamono yonent bi dañu leen a teel a génnee Màkka.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu génn Màkka, ñuy eere nag di wëndeelu fu ne. Gis nga bañ commencé wëndeelu booba, ñëw nañ Màkka installé fa, toog fa. Dafa am ay juif yi dëkkoon Médine. Yow di dëkkoon Médine.
Waaw.
Jeex na, bu ñu fa nekkoon ba tey heure bi fekk na ñu contrôlé Màkka. Mais comme jógee nañ fa dem après nag, alhamdulilah. Léegi mais ñoom nag dañoo jàpp ni Màkka googu, Médine googu ci la bokk, parce que comme ñoom nekkoon nañ fa rek, ñoo ko moom. Moo tax dafa bokk sur la grande Israël, Màkka dañ ko war a récupérer.
Kon ñoom teg nañ bët ci Makka ak Médine.
Màkka ak Médine ñoom ñoo ko moom, nee nañ c'est loolu, ça fait partie de la grande Israël, dañ koy récupérer. Loolu mooy seen objectif, dañuy récupérer Màkka complètement, mu nekk Israël moom ko, ak Égypte, ak Jordanie, ak Syrie, ak Palestine, ak Liban. Te bul jàpp mukk ni munta nekk.
Ay.
Bul jàpp mukk ni munta nekk. Xam nga nit ñi da ngay wax ñun non, loolu moom lu ma saam ci àddina, man loolu rek laay bañ a dégg. Bul jàpp ni munta nekk de.
Kon lu ne mën naa ne.
Mën naa nekk, man de gëm naa ne mën naa nekk.
Mais ci kaw buñ taxawul ñu jullit ñi.
Ah voilà, looloo ma tax di wax. Man gëm naa ni bu ñu sàgganee wala man maa la wax ne mën a dem ba am.
Kon day bu ñu nekkee fii di xiiroo ko ŋaayoo bañante bi, kon ñun ñu ngi ci guta.
Ci lañ jëm. Nañu bàyyi xel loolu bu baax, c'est très important. Mën naa dem ba Israël récupérer Égypte ak Makka, moom ko, ñu nekk ay israéliens, mu nekk territoire u Israël.
Ah, loolu day jar naa bàyyi xel, alaaji.
Bu boobaa xëy na jamono bi ñuy comme yonent bi ne woon Kaaba gi dañ ko mas a màbb.
Ah, yow ba su wax loolu.
Wax nu ko, Kaaba gi dañ ko mas a toj. Te fi nekk nii ñu ngi ci yoon woowu bu baax a baax a baax. Ak yi xew nii, yi xew Màkk nga koy gis, c'est la preuve que ni léegi mu ñëw. Defe naa dañ ñëw, yonent bi daf ne woon zu xatay ni lay tudd te Xabasa lay jógee.
Zu xatay ni.
Waaw, zu xatay ni kiy toj Kaaba gi noonu lay tudd te Xabasa lay jógee, nit ku ñuul lay doon.
Éthiopien lay doon.
Éthiopien lay doon. Mën na nekk.
Te Abraha Éthiopie la jóge woon.
Ah, Abraha Éthiopie la jóge woon.
Pour toji Kaaba gi.
Bien sûr, loolu dañ ci ñëw. Parce que dafa Yaman la ñëw, Éthiopie la jóge ñëw Yaman, jóge Yaman ñëw Màkka pour toj Kaaba gi. En réalité Abraha yéménite la, du éthiopien. Mais loolu comme egsee guñ ci, dinañ ci ñëw après.
Dañ ci ñëw.
Bis bu ñu ci egsee dañ ko leeral yooyu. Le pourquoi mu am intention ni day toju Kaaba gi, waxuma toju Kaaba gi, le pourquoi.
Intention bi ñëw ci moom.
Intention bi fu mu jógee, lu ko indi. Parce que benn conflit bu amoon ci ñaari Yémen yu amoon boobu, dafa am Yémen nord ak Yémen sud. Benn Yémen bi ay nègre ñoo fa dëkkoon, benn Yémen bi nit ñu xonq ñoo fa dëkkoon. Histoire boobu dinañ ci ñëw incha Allah.
Maa ngi koy yàkkamti rek.
Waaw, dañ ci ñëw, bu intéressant la sax incha Allah.
Maa ngi koy yàkkamti ndeysaan.
Incha Allah dañ ñëw ci histoire boobu ak yëpp yëpp liñ ci def te ba xeex ba ca am ak Abraat ak Abraha. Abraat ak Abraha bokkul.
Abraha ak Abraat.
Abraat dafa am Abraha, am Abraat. Abraat mooy ki dóoroon Abraha jaasi ja, yat wa ba fii toj ba fii ak tuñ wa. Mooy Abraat.
Xam nga boo xoolee sax même film bu ñu koy teg, bu ñu koy wane dañuy gis dafa am Benn cicatrice ci kanam gi.
benn cicatrice. Voilà.
Ah, kon looloo ko waral.
Looloo ko waral, Abraat moo ko def.
Parce que man bi may gën a nekk xale, suñu tegee film dafa naan man ma xuma damay Abraha dafa ñàng kanamam gi ni mu léegi bu ngand bi ci kanamam gi.
Waaw.
Kon loolu la ndeysaan.
Ma ngoog, benn buur bu jógee Xabasa eh oh të të histoire bu riche la.
Ndeysaan.
Incha Allah léegi kon bu sewee njaga ñu dem ci Daouda. Incha Allahu tàmbali yoon ci Yàlla daaw, histoire bu neex nag muy Daouda ak Souleymane.
Am na ku may laaj sax ni ma ndax Souleymane, am na kuy laaj ci commentaire nii ndax Souleymane dafa romb wala rombagul.
Egg guñ ci Souleymane ndax Daouda mooy bàyyi Souleymane.
Kon ci Daouda la ñuy jógee doog a dem ci Souleymane.
Ci Daouda la ñuy jógee dem ci Souleymane. Yonent Yàlla Daouda moo jur yonent Yàlla Souleymane.
Moom mii nag nee dafa yàkkamti histoire Souleymane.
Waaw, dinañ ci ñëw.
Xam nga kenn ku nekk ak sa kii.
Sa fi la gën a neex. Loolu dafay am ci histoire, noonu lay demee. Daouda descendant Yanqub la. Fi mu dëkkoon, bu demee ci juif yi dañu naan la Daouda mi ngi dëkkoon, mi ngi jóge, mi ngi juddoo Jérusalem, génn àdduna fi ci des, comment dirais-je, fi Isa ibn Mariam dëkkoon, Nazareth.
Nazareth.
Nazareth. Fa la dëkkoon. Mais bu dee ci lislaam ñoom dañuy wax ni Daouda mi ngi dëkkoon Koofa.
Ci Irak.
Ci Irak, ci Babylone, fi ñuy wax Babylone. Dañ foofu la Daouda dëkkoon. Bu dee ci histoire ni ko arab, ni ko jullit, ni ko l'islam nettalee, dañuy foofu la Daouda. Mais bu dee ci juif dañuy ñëw fa la dëkkoon. Bon, comme wax juif moom laale ko bant bu gudd moo tax donte ne doo dàq lépp lépp lépp, mais dañ koy laale bant bu gudd. Daouda baayam mi ngi tuddoon, bu dee ci juif yi dañuy wax ni mi ngi tuddoon Jessé.
Jessé.
Waaw, mais bu dee ci jullit yi dinañ jox ñaari tur ni baayam noonu la tuddoon. Ñeneen ba baayam mi ngi tuddoon Ali ibnu Xalaf. Ali ibnu Xalaf, am na ñu wax ne noonu la baayam tuddoon, bàyyi Daouda. Am ñu ne déedéet, mi ngi tuddoon Al Asxa. Asxa noonu la tuddoon. Góor gu tuddoon Asxa mooy baayam. Am ñu ne déedéet, Ali ibnu Xalaf. Mais bu dee ci yow ñoom dañ naan Jessé noonu la tuddoon. Ab sàmm la woon bu doon sàmmal waa dëkk ba, moom bàyyi Daouda.
Baayam Daouda ndeysaan.
Ab sàmm la woon rek buy sàmmal waa dëkk ba. Dëkk bi nekkoon ay waa bànni Israël dëkk fa. Yàlla yebal ci ñoom ay yonent, ñu repousser leen. Ñaari yonent. Mooy Josué la ak Samson.
Samson.
Ñaari yonent yooyu donc bokkuñu ci 26 prophètes yi. Da nga leen di boole ci 313 yonent yi.
D'accord.
Mooy yonent yi nga xam ne daanaka Yàlla nettaliwul seen histoire dara. Ñoom nag la Yàlla wax ñu di ko wax waa dëkk bi ni ñuy def pour mën a jot gaal ga waxa dew wa nga xamante ni si yonent Yàlla Moussa yoroon na ko te jaaloota taaloota jël ko. Jaaloota jël ko, ma ni taaloota dafa am benn juum, dañuy wax ni taaloota moo nekkoon buuru dëkk ba. Taaloota nekkul woon buuru dëkk ba. Taaloota uude la woon, defarkatu dàll la woon.
Moom Taalut.
Taalut. Léegi nag ñu nekk fa noonu, waaye yonent ba fa nekkoon bi ko waa Bani Israël ne léegi wax ñu nu ñuy def pour mën a xeex ak jaaloota, ndax jaaloota mi ngi leen di toroxal. Daf ni leen seen borom nee na ngeen dem xeex ak jaaloota.
Waaye nee na bu ngeen di dem, Taaloota mooy nekk seen chef. Waa dëkk bi ni ko du ci dal. Taaloota gàtt na, ñaaw na, amul xaalis, defarkatu dàll la. Nga bëgg ni moo ñuy diriger pour ñu dem combattre Jaaloota, loolu c'est mënuñu ko comprendre. Mu ne leen man kat du sama décision, du sama choix. Bu doon may choisir, xëy na ma tànn ki gën a riche ci dëkk bi wala ki fi gën a noble. Waaye Yàlla moo tànn Taaloota, ndax Yàllaa xam la ca xolu Taaloota ba tax mu choisir ko. Ndax lay xeex ak Jaaloota, boroom xol bu laab bu set wicc lay doon pour mën ko vaincre, waaye pas kuy parparloo ko jeng. Taaloota ba pare mu xamal leen ni ku rey Jaaloota, buur ba fa nekkoon, ku rey Jaaloota danaa xaaj dëkk bi ñaar, mu gouverner genn wàll gi, ma gouverner genn wàll gi. Taaloota jóg, ñu recruter ay milliers de soldats.
Est-ce que
Buur boobu, buur yonent ba fa nekkoon, Yàlla xamal ko ni ko na taal neel Taaloota kii rey Jaaloota benn xale lay doon bu tuuti te weex tàll, bët yi day xaw a gris, karaw gi day brun te gàtt. Te góor gi di Asxa wala boog Ali Ibnu Xalaf, xawma bu mu ci mën a doon, moo koy jur. Góor gi doomam yu góor yépp indi na leen, recruter leen ci armée bi war a xeex ak Jaaloota ba mu des Daawuda, ndax Daawuda comme dafa tuuti woon te timide, mu bàyyi ko fi ni ko sàmmal gëléem yi. Ñu dikk laaj góor gi ni ko yow ndax sa doom yi ñëpp ñëw nañu? Mu ne ko ñëpp ñëw nañ, ñu ngi nii. Waa ji xool leen par benn, xam ni ñii du ci kenn. Mu ni ko kon sa doom yëpp, est-ce que sa doom yëpp dëgg-dëgg ñëw nañu? Mu ne ko ñëpp ñëw, ñu ngi nii. Ni ko kenn donc fa des mooy Daawuda, dama ko bàyyi muy garder si lépp gëléem yi. Mu ne ko na Daawuda boobu mu ñëw ma xool ko. Ñu indi ko Daawuda, mu ne ko ki xale bii la, kii mooy rey Jaaloot. Ñu ne ko yonent Yàlla Daawuda demal. Yonent Yàlla Daawuda noonu la bokke, boobu nekk bul yonent. Daawuda boobu dem bokk ci armée ba. Mu ni leen nag bu ngeen dee dem di xeexe ji ak Jaaluuta, bu ngeen ñëwee ba ci dex gi, am na dex gu ñu war a traversé, jéggi ko dem ci beneen flanc bi, foofu la ñu war a xeexe ji ak Jaaluuta. Bu ngeen demee ba ca dex ga, Yàlla ni leen bu kenn naan. Bu ngeen ñëwee nu ku munta mën na bañ a naan, na mos rek ci kër loxoom ni rek, na mos tuuti, waaye bu kenn naan ci dex gi. Léegi lan moo tax Yàlla nattoo leen loolu?
Lan moo tax loolu?
Waaw kay, da ngeen di xeex, Yàlla ak mar di leen bëgg a rey, Yàlla leen bu leen naan. Dañuy si di lu tax loolu?
Ak ni xeex méttee.
Ak ni xeex méttee. Yéen xanaa da ngeen naan Yàlla, xanaa Yàlla da ngaa bëgg ñu gañe.
Wax dëgg Yàlla.
Xanaa da ngaa bëgg ñu échec.
Wax dëgg Yàlla, xeex bi méttee.
Xeex bi méttee, mar ñuy bëgg a rey. Ñu tiim ndox mi ni nga ñu bu leen naan. Waaye xanaa yow da ngaa bëgg bu ñëwee ñu massacre, doot ñu am benn njariñ. Bu ñëwee di kay kay ñu rey ñu bañ jeex. Am na ci wolof, waxi wolof, histoire wolof. Ñuy wax naan dëmm fa la jóge, dëmm. Waaw.
Moom dëmm. Bari ñu ci naan, bari ñu ci naan ñoo ko ne.
Waaw, dañuy ñu naan, bi ñu naanee ba pare dañoo commencé ku nekk di gis sa biir yaramu morom.
Waay.
Ndeysaan, waxi dof yooyu. Ku naan rek da ngay sigg rek di gis yaramu nit ñi ni seen intérieur yi di ko gis. Ñooñu après ñoo nekk ay dëmm. Yàlla leen léegi nag ñaar mooy mën a nekk, ma feeñal leen ñëpp xam ko, saxal leen ay béjjén mu ne fàng, ku leen gis xam ne yéen ay dëmm yi. Wa ilaa ma bàyyi leen nii, masqué leen nii.
Ba yomal xiyaam.
Ba yomal xiyaam ma àtte leen foofu. Ñoom ñu ne nañ leen masqué noonu ba yomal xiyaam, mais bëgg ñoo feeñ. Mais loolu amul.
Amul de.
Non, non, non.
Kon ay waxu kii la.
Waxi wolof la rek. Xam nga léeg-léeg nit ñi dañuy tirer benn histoire ci benn réalité. Booy créer histoire, da nga koy jëlee ci dëgg. La majeure partie ci ay légende am na une partie de vérité. Légende boo gis, li ci ëpp rek am na une partie de vérité. Ci benn dëgg lay jógee, mais ñu dolli ko wala ñu déformer ko, mu nekk légende boo xam ne c'est faux. Mais loolu demewul noonu. Booba ñi war a xeexi Jaaloota, ndimbalal Yàlla daf ci war a dugg. Yàlla dafa nar a intervenir ci biir guerre bi. Te Yàlla buy intervenir ci guerre, ay ñu naaféq, ñu hypocrite, ñu faux, ñoo xam ne Yàlla taxu leen a jóg, da leen ciy dindi, duñ ci bokk.
Duñ ci bokk, wallaahi.
Bàyyi boo ngeen nekk 1 million de personnes, bàyyi boo ngeen nekk trois personnes, waaye nañ nekk ñoo xam ne seen xol laab na, am nañu yéene bu set wecc ci fas yéene xeex ak Jaaloota. Te Yàlla rek tax, dañoo ñëw pour jihaad te Yàlla tax. Yàlla nag bëgg a segg ñi nga xamante ni si ñoom loolu nekkul ci ñoom pas-pas ba, parce que bu ci kenn raxee, Yàlla dootul intervenir.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Di nga wax ji.
Ok.
Xam nga jullit yi bi ñuy nekk 313 taxaw Badr, booba 313 yooyu.
Waaw, xeex xeex.
Kenn ku ci nekk.
Xeex ak 1000.
Mel nga ni yonent bi. Ci taxawaay, ci dëgër, te xeex te jihaad, ñëw pour joxe sa bakkan te Yàlla rek tax.
Ñi yor ñu fas, yor ñu jaasi.
Ma ngoog.
Ñu Wallaahi ay
ay màggat. Yàlla dafa intervenir. Waaye bañ demee ba nekk ay junni, ñëpp rax ca biir, saay saay seeg bandi yeeg naafeq yeeg ñi ngi intérêt tax a jóg, Yàlla dafa seetaan ñu massacré leen.
Waaw waaw.
Ñu rey leen ca Uhud.
Uhud. Waaw, xeex bu metti boobule.
Mu ngoog, rey ca lu bare.
Parce que yonent bi dafa ne bu leen wàcc ñaari montagne yi, mais alal jeex.
Yi ñu seen.
Tax ñu lañ wàcc.
Waaw, parce que gars yi ñu jël alal yi bàyyi ñu.
La fa des tuuti la.
Waaw.
Kon loolu la Yàlla am.
Jeex na. Moo tax Yàlla nag bu mbooloo àndee, am ci biir mbooloo bi ñu rax ñu foo, dañuy échec. Mais bu dee ñett rek yu am pas-pas bu dëgër, dara raxu leen ci seen xol yi, lu ñu song mën nañu ko daaneel.
Koy daan wallaahi.
Parce que loxo Yàlla ciy dugg.
Dëgg la.
Te comme Yàlla dafa fan fas yéene intervenir ci xeex bi, donc foog mu segg ñooñu. Loolu tax mu nattoo leen loolu. Naa fekk yëpp kenn, ñoom ñëppay naan. Bi ñu gaa yi ñëwee ak seen mar falax falaxi, ñu ne daaw dinaa leen taalut naa leen bu kenn naan, na ngeen doy dimbali ñu nga naan bu kenn naan. Ku mar di bëgg a rey.
May ñu jàmm, dañuy naan.
May ñu jàmm. Ku mar di bëgg a rey nga naan ko bu leen naan. Gaa yi naan ba seen kol yi fengat, ñu écarté leen.
Ber leen.
Ber leen, ñu dàq leen, ñu ñibbi quoi, ñu ne leen du ngeen ñu topp. Ñu yéen a xam, en tout cas ñun mar duñu rey ci àll bi. Naan seen ndox ñibbi. Daawuda ànd ak ñoom, ñu jéggi. Bi ñu jéggee dex gi, Daawuda dox tuuti, fakkastalu ci wenn xeer. Xeer yi ni ko forma may rey Jaaluuta. Daawuda for xeer wi, dugal ko ci kii bi mu yoroon, sakos bi mu wekkoon yi. Loolu nu mu tuddati ci wolof?
Mooy gafaka.
Gafaka, gafaka, waaw, mais am na beneen tur defe naa. Moom la wékkoo, mu dugal ci xeer wa. Doxaat tuuti, loolu mel noonu dalaat ko ci beneen xeer. Mu dugal ci, doxaat tuuti, lu mel noonu dalaat ko ci beneen xeer, muy ñetti xeer mu dugal. Moom mbaq la daan utiliser. Mbaq mooy de.
Moom yonent Yàlla Daawuda.
Waaw, da ngay dugal xeer rek, wëndeel rek, wàcc mu dem. Buñ laa tay.
Bu ne ko tay.
Kenn du ko waxaat.
Bu ne ko tay.
Ndeysaan. Bi gaa yi ne tëll traversé dex gi, gis ñoom booba tamit ñu ngi nekk 313 ñoo ca des.
Ca
mbooloo ma. 313 ñoo ca des, te ba ñuy dem ay junni lañ, mais 313 ñoo ca des, ñëpp a naan.
Da ngay seet lii rek.
313 yooyu ñoo traversé dex gi, ñoom it taxaw. Jàkkaarloog armée Jaaluuta bi, ñu nekk ay junni junni soldaar, war ay fas, yor ay xeej ak ay jaasi ak ay défense. Te ñoom ñii ay lasper la ñu yore, ñii ay espèce yat yu ñàkk fay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ah, Jaaluuta ñii de sawaay, damay ñëw rek raxas leen ci benn bëccëg.
Ja, dem sama damay jaar seen ko jàll.
Da jaar seen kaw rek jàll. Daawuda daal di avancé, daal di may leen muy gars yi may ko. Daawuda ji dugal loxoom ci gafa gi pour làmbu xeer yi, fekk ñetti xeer yi daje nekk benn. Mu jël xeer yi dugal, ñetti xeer yi kole rek nekk benn xeer. Mu jël ko dugal ko ci mbaq gi mu daan wëndee la, daal di xandal, wëndeel, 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 wëndeel bu mu xiir rek sànni. Bi mu ko sànnee, xeer yi tas mel ni ay balu fetal, ñëw jaar ci digg armée bi, fër daane lépp. Maanaam parti bële moo des tuuti, parti bële des tuuti, waaye Jaaluuta ak li ci digg bi, li ci nekk lépp rey na leen. Ñu daanu ci suuf.
Tamit nafa la, nafa.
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 Nafa. Nafa la, waaw kay, nafa la, nafa. Nafa.
Ma def nafa.
Mais même am na sax beneen tur de. Ba tey Di ko yor nafa.
mag ñi nafa lañ daan yor, nafa.
Wala gafaka, parce que gafaka fas lañ koy jox.
Waaw, nafa la, nafa. Wala yaa ngi xalaat beneen.
Maa ngi seet bi numéro ci mett na ma.
Man moom jamonoy nafa laa fekk.
Waaw, nafa, nafa fii lañ koy takk.
Waaw kay, man boobu laa xam.
Jaaykat yi moom lañ daan yor.
Léegi xam naa yow xam yow ci mag ñi nga bokk.
Waaw kay, ñun mag ñu njëkk ñun am na neneen ñu ko daan waxee.
Léegi mu sànni
Babou Ndiaye, Babou Ndiaye Càllewer bu ma déggoon dana ma ko wax léegi moom.
Maa la ko wax.
Waaw.
Léegi mu sànni xeer bi, xeer bi tas.
Xeer bi tas, daal di daaneel ñëpp. Soldat yi ñëpp ni suuf xayang sedd guy. Dafa mel ni ay balu fetal moo leen, maanaam dafa mel ni Yàlla dafa ko transformé, xeer yi ñu nekk ay balu fetal. Ñëw dal leen ñëpp ñu suuf xandang. Daawuda ñëw dagg boppu Jaaloot, dugal ko ci saag bi, ñu yuuxoo, ñu ñibbi si, guerre bi jeex. Point. Sànniwuñu xeer, sànniwuñu fet. Bu Yàlla buy intervenir noonu lay def, du ngeen sonn.
Maa la ko wax.
Sànniwuñu xeer, sànniwuñu fet, defuñu dara.
Xam bi muy intervenir Badar, malaaka yi lu yónni.
Ñu ñëw.
Waaw, mu leen mu naan dóor leen ci ngart yi bu baax.
Waaw.
Waaw.
Fadribu fawqa al-a'naaqi wadribu kulla banaan.
Wallaahi, wallaahi.
Ndeysaan.
Dóor leen ca ndong ya. Ca ndong ya.
Waaw, ñuy ngàdd rek.
Dañ leen di daaj. Malaaka bu leen dóoree, seen yax yi day mel ni sunguf.
Parce que dina bi xeex bi jeexee, Badar bi mu jeexee, néew boo laal mu nooy nepp rek, xam ne malaaka ko rek.
Malaaka ko rey.
Parce que xamuñu nu ñuy xeexee ñoom.
Waaw.
Dañuy fenk rek.
Waaw, dañ maanaam malaaka bi da lay dóor à l'intérieur. Xam nga dóor à l'intérieur, ci sa biir la la dóor, dóor la ci bitti. Seen biir yi, seen yax yi, seen biir yaram.
Yax yi lay mokkal.
Lépp la écrasé. Seen biir yax yi day mel ni sunguf, toj ba nooy nepp. Ñu ne la sax koo ci day mel ni wëttante, fenn du nàcc. Koo gis muy gas-gasi di nàcc, jullit yee ko rey ak jaasi.
Waaw waaw.
Mais ñi yéefari rey ñëpp, bi ñëwee xool daanaka ñëpp loola leen rey. Gis ñu kenn koo xamante ni si presque amul benn ñaar yoo xamante ni si jaasee leen rey.
Léegi li leen jaamu kii lu ko war a rey.
Waaw, kenn xamul lu ko rey.
Est-ce que
Dafa mel ni, day mel ni bombe à neutron. Bombe à neutron dafay ioniser sa yaram bi. Nit ñi dañ naan xàndang dee te garab du daanu, miir du toj, seng du naaw, lépp naan tekk, mais lépp lu am matière organique, lépp luy dund da ngay faatu. Loolu mooy bombe à neutron. C'est des neutrinos. Bu ñëwee dafay ioniser sa yaram bi, dafay traverser sa yaram bi, paf, bàyyi la sa fenn du nàcc, nga ni kàndang seddu guy. Mën nañu gisee tuuti sang couler sa nez wala sa gémmiñ wala sa nopp, point.
Macha Allah, dafa mel ni waxtu bi jeex na.
Ah.
Boo xoolee sa montre, 22 heures tegal na 2 simili.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waxtu bi jeex na.
Ah, baarakallahu.
Mais nag sunu mbokk Daouda Ngom. Bala ngay tàggoo.
Waaw.
Xam naa maa lay jëkk a tàggoo, jox la nga tàggoo.
Dëgg la.
Daouda Ngom mi ngi bokk ci Collectif international du Talibé Cheikh officiel.
Waaw waaw.
Daouda nag dëgg-dëgg moom, bisam bi muy amal Ca Ngomeen Dakar.
ca Ngomeen Dakar.
Mat naa bàyyi xel moom Daouda. Xaaral ma xool ko parce que ab dañuy defaale kii. Waa, mi ngi nii. Mi ngi nii. Waa kay, bu ñu xëyee, dañuy def, dañuy mise en place, mi ngi nekk 9 heures. 10 heures ñu wàccee ab kaamil alquran. 14 heures ñu inauguré jumaa ja.
Macha Allah.
Jumaa ja la ñuy inauguré ca Ngomeen Dakar. Grande mosquée bu Ngomeen Dakar. 17 heures ñu wasifa, boole ko xadaratu jumaati. 19 heures tàggkat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw wane seen, joxe seen participation ci bis bi.
Macha Allah.
20 heures la conférence bi di commencé. Ki koy def mooy Sëñ Abdou Khadre Ngom.
Ah, kooku dana am solo.
Waaw, bu sëtu Maam Alxaaji Rawaxaan Ngom.
Kooku sunu sëriñ la.
Kooku suñu sëriñ la, suñu doomu sëriñ la. Ñu ngi ciy invité nag ñëpp. Macha Allahu taala, bis bi mi ngi noonu, ci ndigalu xalifa bi dañ koy defee.
Incha Allah.
Sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour. Foofu la ca Ngomeen Dakar. Yaakaar naa la 14, la 14, waaw, la 14 février lay doon.
Le 14 février.
14 février.
Incha Allah.
Foofu la ca Ngomeen Dakar, na ko ñëpp bàyyi xel.
Yàlla incha Allah.
Daouda Ngom ngi ci woo ñëpp. Rawatina waa Collectif international de Talibé Cheikh officiel. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, di jaajëfal nag sunu benn nijaay boo xam ni moom day topp Alkawnu. Sunu voyage bi passé ci yoonu Maroc bi. Bi mu yëgee da nga war a ànd ak ñun, ndeysaan, dafa dagg billet ngir Yàlla ak sa jëmm yow.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ngir Yàlla ak sa jëmm, macha Allah taala. Waaye alhamdulilah, ndax taxawal na suñu agence bopp boo xam ne Taxawal na suñu agence boo xam ne Xalima Voyage.
Ala kulli xaal.
Incha Allah taala, waaw, te boobu moom Alkawnu di ngeen ko am biir Maroc.
Incha Allah.
Waaw, di ngeen am Alkawnu biir Maroc.
Dem defe ji ko Fès.
Waaw, dem defe ji ko Fès.
Incha Allah.
Ñu ngi waxtaan parce que am na nu ñu waxtaanee ak kër.
Soxna si nee na di nga ko yóbbaale de.
Incha Allahu taala.
Waaw.
Moom incha Allahu taala dinañu waxtaan ak waa kër gi, ñu ngi waxtaan xool nu ñuy defee partenariat ak Xalima Voyage, parce que Xalima moom boo ko déggee rek sa xel day dem ci Malikia TV.
Ala kulli xaal.
Incha Allah, pub bi dina commencé léegi balaa yàgg.
Incha Allah.
Incha Allahu taala. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jaajëfal ñëpp. Macha Allah, waxtu bi jeex tàkk, macha Allah.
Barakallahu, barakallahu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon ñi ngi jéggalu.
Waaye gàmmu ci leen bi tamit.
Waa, gàmmu ci leen.
Gàmmu ci samedi la.
Samedi la, samedi la.
Maa ko war a gàmmu ak yow.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo ko war a gàmmu maak yow.
Waaw waaw.
Samedi bii di ñëw la, incha Allah, ci leen boo rombee, boo génnee Ndar rek.
Ndar ma ngoog.
Waaw.
Waaye wallaay.
Ñu ngi def riñaan gi lañu.
Mu ngoog, daaw ña nga ca woon.
Wallaay ndeysaan.
Mu amoon solo lool, neex.
Ren nag moom yow lañu ko jagleel.
Waaye yéen ren moom lañ ko jagleel, waaye alhamdulilahi rabbil alamin.
Yàlla Yàlla mootal lépp rek.
Yàlla may mooy fa ñu fekke ak tal, incha Allahu.
Moom daal sa soppe yëpp, soppe yi nekk Waalo, yi nekk Ndar ak ñëpp nañ la xaar incha Allah foofu la ci leen.
Waaw. Incha Allah, amul benn muskila.
Incha Allah.